Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey mu yemook épisode 3 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Aïda Kébé nag, comportement wam jamono ji siiw na fépp, ndax comme ni ñu koy waxee, ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Aïda Kébé, procès bi nga xam ni Ami yóbbu woon na ko, même bu fekkee tëjuñu ko ci itam, waaye tey ji tilimal deram, ndax ñëpp xam nañu ca la mu nekkoon ak lu bon li nga xam ni jot na koo def. Ba tax ñi nga xam ni ñoom ñoo koy liggéeyal sax toog di ko jëw, di wax rek ci bon gi nga xam ni bon na ko ak rekkatu nit bi nga xam ni moom la doon ak lu ñaaw lépp li nga xam ni def na ko njabootu Anna ak Amileya. Mu mel ni kon nit lépp looy def rek nang ci sóoraale ëllëg, ndax Aïda Kébé tey ji yaakaaroon na ni histoire boobu du ko dabati, waaye nag gis nañu ni rek bi Anna gaañoo yàgg na trop, te it nag ba mu koy def lu yàgg la, waaye nag ñëwaat na rek nekkaat ci kanamam. Ba tax nag nit war nga rek di sóoraale bu baax a baax ëllëg, ndax tey jii loolu yàq na deram ci dëkk bi yépp. Ñu jàll ci papa yu Mazib. Moom nag gis nañu ni mu ngi waxtaan ak Mazib, di ko jéem a convaincre ngir mu pardonner yaayam, donte nag du lu yomb. Waaye nag Mazib moom, li yaayam def moom métti na ko, ndax Anna dafa sori woon trop ci moom, ba tax nag dëgg bi nga xam ne xam na ko mu métti ko trop, ba tax baal ko rek du yombee noonu. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Lamine problème sax am na ko pour liggéey normal, ndax dafay gaaw a sonn ndax feer bi nga xam ni moom moo ko dal. Waaye nag gis nañu ni ba tey mu ngi engagé wu, te it nag déterminé wu na ngir rek dossier yi nga xam ni confié nañ ko mu mën koo matal à temps. Mu mel ni nag loo xam ni du yomb benn yoon, waaye nag comme ni ñuy wax rek, engagement ak détermination fu mu am rek Yàlla dina la jàppale daal di ciy génn. Mu mel ni nag Lamine, réussite bi nga xam ni am na ko ak ni ko patron wam jàppee, loolu dafa métti ay collègue am, ba tax nag fiiraange daal di dugg ci seen diggante, ndax jàpp nañu ni Lamine deful dara loo xam ni war na tax rek muy am ay promotion. Mu mel ni nag kon parfois barabu liggéeyukaay yi lu ni mel dañ ko fay gis lu baree bari, waaye nag li ñu xamul rek mooy Yàlla moom mooy joxe wërsëg, te wërsëg yi yemuñu, ndax nag nit du rek yaa fa gën a yàgg que ni yow yaa fay ëpp mérite. Yàlla moom mooy xool rek ki ko neex mu daal di def ci moom lu ko neex. Ñu jàll ci Anna Eva. Moom nag gis nañu ni moo ngi rek fa mu nekk, mu ngi commencé rek di habité yow ak ñoom, ndax buy wax ak Ami sax day yàkkamti rek pour arrêter daal di dem si ñeneen. Mu mel ni kon moom léegi dund bu bees muy dund neex na ko, loolu nag tax na Ami commencé fiir ci loolu. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, donte nag Ami dina sentir que ni dañu ko bëgg a séparer ak moom, waaye gis nañu ni éducation bu baax la ñuy def ci moom, ndax ñoo ngi koy jàngal julli, ba tax Anna Eva sax di wax Ami ne ko: "Yow yaay, mosuma laa gis ngay julli." Mu mel ni kon lu dul dëgg rek dëgg moom moo ko gën. Kon tey ji Anna Eva, yar bi nga xam ni moom lañ bëgg a def si moom nekk na yar boo xam ni bu baax la. Kon Ami yaakaar naa amatul dara lu muy tiit ci loolu. Ñu jàll ci Ahmed. Ahmed nag di papa yu Mazib, moom mu ngi waxtaan ak Aïda Kébé ngir rek mu xippi xool te wax dëgg bi, ndax tôt ou tard dëgg moo njëkk tey nag moo mujj. Kon loo ko nëbb nëbb rek dina mës a feeñ un jour. Ba tax nag mu bëgg rek mu daal di am courage wax dëgg bi ay doomam, que ni rek am nañu mag bu jigéen boo xam ni am na ko avant muy sëy ak seen papa. Loolu nag nekk loo xam ne lu tiis Aïda Kébé la. Amaana nag ni mu amee woon xale bu jigéen bi moom moo tax, ndax bu ñu rappelé woo daf ko amoon rek te boobu amul jëkkër, maanaam rek dañu ko tooñoon. Mu mel ni nag looloo tax bëggul wax, am na kersa yaakaarloog ay doomam di wax. Encore une fois, loolu day wane rek nit boo nekkee ci ndaw war ngaa suraale bu baax a baax ëllëg, ndax nekk ca la la neex ba ay tolof tolof fekk la ca wala ay ndog fekk la ca, bu ëllëgee mën ngaa am gàcce wala nag kersa wu wax ko, ndax mën ngaa nekk kilifa ci dëkk bi wala nga nekk kilifa ci sa kër. Ba tax nag kon war nañ xoolaat bu baax a baax doxalin bi bu ñu nekkee ndaw. Ñu jàll ci Virginie. Virginie nag moom mën nañu ni safara lay dund depuis bi mu takk sëyee ak Abu ba tey, ndax Abu lam ko wanoon ak ni mu mel dëgg-dëgg c'est diamétralement opposé, ndax Abu jugul ci di ko maltraité ak bëgg nag changer vie wam comme moom ni mu ko bëggee. Ndax ki nga xam ni moo di Virginie dafa amoon ay ambition, amoon ay bëgg-bëgg, waaye Abu moom li mu bëgg rek mooy moom Virginie daal di dund ci moom lu ko neex, mel nu ko neex, te loolu yaakaar naa ku ko bëgg rek problème nga bëgg a indi. Ba noppi nag mu bëgg koo tere ki nga xam ni moo di Ami ak Ndeye Marie, ndax nee na rek duñ ay àndandoo. Mu mel ni kon Abu moom en bi mu am yépp ci Rek la gën a nekkee, ba tax nag mu koy xëpp ci ki nga xam ni moo di Virginie. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni ki nga xam ni moo di Maami Uli, di xale bu jigéen bi nga xam ni mooy doomu Aïda Kébé bi, te bi nga xamee ni si fàttaleku Aïda bi mu ëmbee, moom moo ko dàq këram, ne ko rek doomam ëmbalu ko. Kooku nag tey moo ñëwaat, àdduna soppeeku ba mu ñëw di ñaan Uli moomu nga xam ni moom la Aïda ëmboon, ñëw di ko ñaan ndimbal ndax bañ rek mu tëj ci Idrissa mi nga xam ni moo nekk papam te bañoon ne moo ëmbal Aïda. Waaye nag ki nga xam ni moo di Uli, moom xam na histoire bi yépp ni mu demee, ba tax nag nanguwu leen a jàppale. Moom sax dafa am en ci ñoom, en bu raw bi nga xam ni moom la Aïda Kébé am ci ñoom. Mu mel ni kon li ñu naan doom ja ndey ja, lépp li nekk ci Aïda Kébé moo nekk ci Uli, ba tax nag bañ na rek ne du leen jàppale, te nag dina tëj papaam ndax escroquerie bi nga xam ni def na ko, dañ ko cee wër a tëj. Mu mel ni kon ki nga xam ni mooy maamu Uli, li ko dal mook Idrissa tamit njàngat la ngir rek nit dafa war a assumer ay responsabilités am, ndax nekk ndaw, nekk sa la neex ba ndog fekk la ca nga daw say responsabilité, loolu ku ko def tôt ou tard di nga ko rëccu, te loolu nag moom moo leen dal. Ndax tey Uli moomu ñu ne woon na ko Aïda Kébé rey, maanaam na avorté, Aïda Kébé su avorté woon konoon tey du mën a nekk li mu nekk ci dëkk bi, nekk avocat bay dimbale ñu bari ci réew mi, ba ñoom tey ñu ñëw soxla ko. Mu mel ni kon comme li ñuy wax rek, genre yooyu bu amee, xale bi nga xam ni moom la ñu ëmb yoonam nekku ca, kon nag kenn waru koo rey, waaye nag moom yoonam nekku ci ndax moom sàkkuwul rek ngir juddu. Ñu jàll ci Salif ak Umu. Ñoom nag ñoo ngi waxtaan ci seen ay njaboot, di waxtaan bu am solo, ndax ki nga xam ni moo di Salif moom lépp li xew rek da koo tegaat ci loxoy Yàlla, te nag li mu bëgg rek mooy Modou Lamine daal di wër ak jàmm, loolu moo ko yitteel. Waaye Umu nag moom day xalaat ni li xew def defu nit la, donte nag mënul xam carrément kan moo ko def, waaye Salif xamal na ko ni loolu yëpp amul solo, li am solo rek mooy seen doom wër si jàmm. Te nag ni mu ko waxee loolu rek moom mooy dëgg, ndax jamono ji li am am na ba pare, kon nekk fii di xool kan moo ko def wala kan moo ko deful, loolu yaakaar naa nekkul lu urgent. Li gën a urgent mooy faj seen doom ndax mu mun a nekkaat si jàmm. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Alioune nag yóbbu na Ami daal di koy présenté seen waa famille. Mu mel ni nag ki nga xam ni moo di Alioune kon moom caaxaanul benn yoon ci Ami, waaye nag problème am na ci, ndax ki nga xam ni moo di Ramata, gannaaw bi mu leen accueillir ba xam kuy yaayu Ami, dafa soppi rek kanam, mel ni li mu xam ni Dibor mooy yaayu Ami des na koo neex. Mu mel ni kon problème rek nar na am ci diggante Alioune ak Ami, loo xam ni nag suñ leen toppee rek dinañu xam lan moo nekk ci diggante bi. Ñu jàll ci beneen séquence, lu ñu naan nag Sénégal tekki fi moom moo fi gën a métti, ndax boo tekkee rek nit ñi commencé am fu ñu lay dëkkal ak di wax naan daa changé wala nag naka sudul noonu. Ndax May gis nañu ni moog yaayam ñu ngi leen di attaqué, di leen xas, ndax nee nañu rek May bi mu amee xaalis ba tey dafa soppeeku, bàyyi leen, maanaam da leen a xeeb. Muy loo xam ni nag xaw ma jalousie la, xaw ma lu mu doon, waaye bëri na, fréquent na trop fii ci Sénégal. Nit bu commencé am as tuut sax, ñi nga xam ni ñoom nga dëkkal dañuy commencé di gis ay changement ak ay sikk ci yow, muy loo xam ne lu métti la, ndax yaakaar naa kuy dund ñaan nga Yàlla réussir. Ñu jàll ci Umu di yaayu Lamine. Moom nag li mu bëgg mooy May gën a présente ci wetu jëkkëram, ndax am na jëkkër yoo xam ni boo leen amee soo moywul lekk doo def li la war, ndax ku mel ni Mamadou Lamine nga xam ni sonalul May ci dara, tax rek May moom it toppatoo jëkkëram daal di des ni mu koy defee. Loolu tax na nag ki nga xam ni moo di Umu bëgg koo xippil ay bëtam ngir rek mu gën a jege jëkkëram, gën koo toppatoo, ndax soxla na ko, ndax jëkkëram wérul. Waaye May moom wan na ko carrément que ni ñoom bokkuñu xalaat, ndax mère Umu moom peut-être xalaatu mag ña lay xalaatee, te May nag ci xale yu léegi yi la bokk. Kon nag muy loo xam ni ñoom ñaar seen waxtaan à chaque fois rek du neex, ndax duñu déggoo benn yoon. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Aïda Kébé nag moom gis nañu ni du mës a changé, ndax ba tey li nga xam ni moom la dundoon dans le passé dafa nekk ci xolam, métti ko, tax nag muy souffrir bu baax a baax, ba tax bëggatul dégg dara loo xam ni dafa am rapport ak passé wam, ba ci doomam bi nga xam ni ci passé boobu la ko amee bu ko wax kenn. Loolu lépp nag tax rek ngir rek bëgg fàtte li nga xam ni moom moo passé. Waaye Faly di rakkam bi nga xam ni moom la confié woon Uli ba mu màgg, ñëw na nag ngir xamal ko ni ko dafa jot mu wax dëgg bi yépp, tey nag mu fexe ba Faly daal di ñëwaat ci ay loxoom. Waaye comme li ñuy wax rek, dëgg moo njëkk tey dëgg moo mujj. Bi Faly ñëwee di wax, ki nga xam ni moo di Chérif yem na ci ba daal di xam dëgg bi yépp. Kon léegi Chérif xam na ni am nañu mag bu jigéen, mu des ki nga xam ni moo di Majib. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa.
Si jërë ngeen jëf, à très bientôt, incha Allah.